Julli mooy ñaareeli ponk ci lislaam. Maanaam diine ji dañ ko tabax ci juróomi keno. Keno bi ci njëkkoon mooy tudd baatu seede bi, ñaareel bi mooy taxawal julli juróom yi. Julli moomu mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jaamoo Yàlla moo ci gën a foor ba may tudd baatu seede bi. Foor gim ci gën a foor tax na mu làmboo ñett yoo xam ne moom rekk moo ko am. Bi ci njëkk, xeeti jaamu Yàlla yépp ci kaw suuf lañ ko farataalee, te Jibril la ñëw indil yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama xibaar bi. Ba mooy julli. Julli moom yonentoo demal boppam ba place boo xam ne menn malaaka musut faa yegg, benn yonentu musut faa yegg, kenn musut faa yegg ku dul moom. Suñu borom bi yëkkati julli jox ko ko. Waaye ponk boo waxati ba ko yàllay farataal, Jibril rekk ñëw. Moo waral keroog ba muy farataal xoor weeru koor, li muy foor foor, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, daal di dem. Naka noonu bi Yàlla namee farataal joxe azaka, Jibril la ñëw fekk yonent bi ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha, daal di dem. Naka noonu bi mu namee farataal xaj, Jibril la ñëw fekk yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ne ko sa borom nee na walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan, daal di dem. Xatta baatu seede bi sax bi ko Yàlla namee farataal, Jibril la ñëw ci kaw suuf wax yonentu bi ne ko sa borom nee na fa'lam annahu laa ilaha illallah. Waaye nag bi Yàlla namee farataal julli, Jibril moo ñëw fekk yonentu bi ca Makka, moo ànd ak moom yéegal ko ci daxaba yo gi ñu tuddee buraax, nga xam ne dafa boole daw ak naaw, te gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Waaye ba ñu àndee ba yegg ca baytul muqaddas, mu yeew daxaba ja, yonentu ba fekk fa yonentu yëpp ñu koy maanaam tertu. Ba ñu demee mu jiite leen ak julli ñaari rakkaa la woon. Yonentu ya def juróom-ñaari sàppe, ñun yónni ña ñoo nekk ñetti sàppe ya, ñun yónni hut ña ñoo nekk ñeenti sàppe ya. Ba mu paree nag yonentu Yàlla Isaa ne ko, Musaa kon ne ko xanaa dang ñu waar? Mu ne li ma leen wax bariwut, mooy xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot ci ñëpp. Léegi ci la déparé jël lu ñuy tuddee mi'raj, mooy lu rafet la buy ab jullit di sukkuraat, moom lañ koy wan ba bu ñuy nocci rooxu ga sax du ko yëg. Yal nañu ko Yàlla wan. Ci la yonentu ba dem jéggi juróom-ñaari asamaan yi, dem ba ci sidratul muntaha. Jibril ne ko fii laa mën a yem. Mu ne ko ah, yaatale ab xarit, jëlee ko Makka, jaar ak moom ci àll bi, jaar ak moom baytul muqaddas, yéeg ak moom asamaan yi, présenté ma yonentu yi ñara ñëw ba fii nga nar faa yem. Mu ne ko su ma jéggeetee benn séqi rek, leer ak aras dana ma lakk comme ni safara yi lakkee njarwañ. Ndax kat wa ma minna illa lahu maqaamun maalum, kenn ku ngeen ci ñun dafa am maqaama boo xam ne fa la yem, fuñ xam fii mooy suma maqaama. Fekk sidratul muntaha mooy daytalwaay gi nga xam ne dara musul bàyyeekoo ci kaw ñëw paase ko, dara musul bàyyeekoo ci suuf tamit ñëw paase ko. Mennam yonentu Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam moo mos a bàyyeekoo ci kaw ci suuf kon dem paase foofa. Mu dem ba paase raf-raf, paase maanaam pied yu bëri, ba daal bu doon Yàlla am buntu dem na ba ca buntu ba. Mu seet nag ne Yàlla nuñ ko war a nuyoo, naan bu ma ko ne asalaamu alayka day mel ni Yàlla góor la, su ma ne ko asalaamu alayki day mel ni Yàlla jigéen la. Ci la Yàlla tàbbal ci xolam ba ne ko nuyoo ma attaxiyaatu lillahi, zakkiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Loolu la yonent bi nuyoo Yàlla, Yàlla fay ko ne ko assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka yi nga xam ne ñoo xenu arash ak Yàlla ga nag, ñoom tamit bëgg ci am barkeelu, moo tax ñoom ñoo ca yokku assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Yàlla na ne ko nuyoo bi nga nuyoo moog ni ma la fayeek li ci malaaka yi yokku, su ma julli gi ma lay jox, su ngeen demee ba xam ñaar rakkaa bu ngeen ni toog wax leen ko, su ngeen demee ba julli ga di jeex tamit su ngeen ni wax jeexee leen ko, maanaam tëjee ko julli ga. Foofa nag la borom bi yëkkati 50 julli jox ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ci la ñëw nag ba ci juróom-benneeli asamaan, Moussa la fa fekkoon. Moussa laaj ko lu sa borom farataal ci yow, mu ne ko 50 julli. Mu ne ko bari na, demal mu wàññil la ko. Yonentu bi ci woyofam muy dem Yàlla wàññi ca juróom, mu ne ko bari na ba tey 45 bari na. Muy dem muy wàññi muy wàññi ba mu des juróom. Foofa nag Moussa ne ko juróom bari na, sama xeet wee xëppoon doole sa xeet wi 100,000 yoon, te ñaari julli rek lañ daan julli, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon, te dafa tëxoon.
Yonentu nag ne ko xeras naa kuñ joxoon 50 julli ngay wàññilu ba ci juróomi julli may demaat di wàññilu. Ci lañ bokk ñoom ñaar ñëpp dégg kàddoog Yàlla mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun waaye wa hiya xamsuna. Ne daal coono bi rek laa wàññi, waaye sama dogal moom dara mënu ko soppi, ndax maa yu baddalu qawlu ladayya, lu ma xas wax rek loola la, lu ma xas tamit def noona la. Su ko defee kon dama leen wàññil coono bi, waaye ku julli juróomi julli da nga xam yoolab ku julli 50 julli. Lu ko def mooy julli gu ne dañ la koy fay 10 julli. Su ko defee nag mu nekk 50. Moo tax Alquran ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, ndax képp ku def benn rek Yàlla dafay bu ñaa yeneen juróom-ñeent mu fekk benn ba muy 10. Kon ku julli juróomi julli da nga xam yoolab ku julli 50 julli. Yonent bi daana ko jame ne dama leen di laaj kenn ci yéen bu amoon benn déeg ba doon léegi nga ne benn piscine mu nekk ci këram, bët bu set mu fexe ba sangu ca juróomi yoon. Dama leen di laaj yéen ñi may déglu ndax kooku dana tilimam déet? Saxaaba yi ne ko déedéet, ko kay kuy sangu juróomi yoon par bis kay du tilim. Mu ne mu ngoog juróomi julli yaa ngoog, ku koy def tamit par bis di ko sàmm na ko Yàlla bëggee, di ko defee nañ ko bëggee, su boobaa tamit doo am bàkkaar, ndax julli ku nekk ak moromam bàkkaar bu fa dox rek boo julli haatee loolu dafa koy effacé. Kon nag damaa bëgg a wax ne julli rek moo xam darajaay ñu yëkkati ko jox ko yonentu Yàlla Muhammad direct, fu malaaka mosta dem, maanaam yonentu musut faa dem, moom kenn ak boromam mu yëkkati ko jox ko ko. Kon loolu tekki na maanaam foraayu julli. Ñaareel bi, julli moom ci boppam mii ngi nar a jàng nekk na ponk boo xam ne bi maanaa far na labal mbooleem ponki lislaam yi. Moo waral boo jullee xaj nga, boo jullee joxe nga asaka, boo jullee xoor nga, boo jullee tamit tudd nga baatu seede bi. Kon nag xamul benn ponk lislaam bu duggul ci biir julli. Moo waral boo defee def nga lépp. Fu fan la baatu seede bi duggee ci biir julli? Daa kuy julli ku ne faaw da nga liqaam, kuy julli ku ne faaw da nga taaya, kuy julli ku ne faaw da nga def takbiratul ihram ak yeneen kabaar ya. Te kenn mënul taaya te waxuloo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Kenn mënul maanaam liqaam te waxuloo loola. Naka noonu tamit boo ne woon liqaamuma taayahuma, ñu ne la foog nga kabaar xarmal tàll ta kabaaru xarmal takbiratul ihram mooy allahu akbar. Allahu akbar na boo ko farañ fàncee tàllal ko firi ko moogal moog laa ilaha illallah rek lay junj, benn rek la. Moo waral kon baatu seede bi dugg na ci biir julli ay yoon. Naka noonu xoor mi ngi ci biir julli. Xoor du dara lu dul baxi lekk, baxi naan, baxi jotee, li ko doree fi fajar xaree ba fi nga jant bi soyee. Naka noonu bi nga demee bay julli, lekkoo, naanoo, joteewoo, fi nga kabaaree xarmal ba fi ngay sëlmalee. Yow nag fi nga kabaaree xarmal mooy xaru fajar ci yow, fi nga sëlmalee mooy jant bu so ci yow. Moo waral kuy julli doo lekk, doo naan, doo jotee. Ku xoor doo lekk, doo naan, doo jotee. Naka noonu tamit asaka dugg na ci biir julli. Asaka du dara lu dul lu ñuy génnee di 20 xeet lañu war a génnee asaka ci mazhabu Malik. Nga yëkkati ko jox ko juróom-ñetti xeet yi Alquran tudd ne innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina ba ca laaya ja. Yow nag bi ngay julli joxe nga asaka ju gën a foor alal, ndax kuy génnee asaka alal rek nga mën a joxe, benn muy ay gàtt wala maanaam muy dugub wala maanaam muy maanaam xaalis ak yeneen nga ca aju. Yow nag dangaa yëkkati lu gën a foor xaalis joxe ko, bi maanaa te li nga te yow jox nga ko ñu gën a yaatu juróom-ñetti nit. Loola mooy lan? Lu gën a foor alal mooy lan? Mooy jàmm. Ndax kat alal bala nga koo mën a alaloo day fekk jàmm nekk fa, waaye foo dégg ngay tallane nag dafa fekk jàmm nekk fa. Ñaari soxla bu ñuy xam daal jàmm fa nekk. Su ko defee nag jàmm jooju yow nga yëkkati joxe ko asaka ci jullit ñi, joxoo ko maanaam juróom-ñetti ñi Alquran waxoon, waaye yow da nga koo jox mbooleem jullit bu la mos a jiitu di julli ca dara ca aadama ba fi ngay jullee. Jox nga ko tamit jullit buy julle ndoor ak yow ba bi ngay sàngoo suuf, waaye joxati nga ko tamit bépp jullit buy nar a julleeti fekk bay àddunay tukkee. Moo waral bi ngay taaye nga ne assalaamu alayna, maa ngi yëkkati asaka ju ñu tuddee jàmm, di ñaan Yàlla sotti ko ci ñun jullit ñi julli ndoor ak man, waaye bu mu ci xem na ko sotti tamit wa ala ibadillah saalihin ak mboolem jaami Yàlla yu yiw yi. Boo ne saalihin nag ñi doon julli ñu jiitu ñu dugg nañ, ñi julli ndoor ak yow ci sa jamono dugg nañ, ñu julli yow ba bay àddunay tukkee tamit julli nañ dugg nañ. Kon nag maanaam asaka ji nga joxe ci julli moo gën a foor asaka ji nga joxe tamit ci alal. Asaka ji nga joxe tamit ci julli moo gën a yaatu ñi nga ko jox, moo gën a yaatu tamit ñi nga xam ne ñoo ko doon jël ca wàllu asaka ja ci alal ja. Ba ca tegu ba ngay xaj dugg nga dugal nga xaj ci biir julli, ndax alxajju li muy tekki luxatan mooy alqasdu rek, mais li muy tekki shar'an mooy jublu kaaba ak Yàlla gële ca Makkatul Mukarrama ngir joxe farata. Moo waral yow tamit bi ngay julli jubluwaay yi bari nañ fi, waaye dangaa bàyyi jubluwaay yépp dem jublu ju kaabatul musharrafa. Moo tax Alquran ne la wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu, fu ngeen mën di nekk su ngeen di julli na ngeen bàyyi jubluwaay yépp te jublu kaaba ak Yàlla ga.
Kee dafa koo jublu woon di joxe farata, yow tamit da nga koo julli tamit, da nga koo jublu di joxe farata ji gën a for dañ doon joxe, te mooy maanaam ak julli. Kon nag damaa bëgg a wax ne daal ponki lislaam yépp rek julli dugal na leen. Moo waral même bu leen moo waral ki Yàlla may mu war a mën a julli te julliwut dafay perte. Li ko waral boo ko seetee 100 nit ñoo gis ci misaal, boo ko seetee 30% yi ñoo ci mën a joxe asaka. Te sax bu taxee bu matee 30% baykat yee tax. Waaye bu fekkoon ne tey da nga caa génnee baykat yeeg la ñuy bay, daanaka ñuy joxe asaka passé wuñ maanaam 10%. La ca des lépp dañuy laaj asaka, te kooki ku ko laaju tamit boo ko joxee mën na koo lekk. Kon nag kooka bu jullikut perte na, ndax koo xam ne mënoo joxe asaka, ndax li nga am asaka waru ko warut ca. Kon kay yow julli nga dese, boo jullit perte nga. Wala ñetteel bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne tënkuñ ko ci maanaam wér, tënkuñ ko tamit ci am. Jaamu Yàlla goo waxati ci ponki lislaam yi lu dul baatu seede bi, bu dul julli rek dañ koo tënk ci wér wala ñu tënk ko ci am-am. Léeg-léeg tamit ñi boole tënk ko ci ñaar yépp. Boo seetee lu mel ni aj Màkka, soo wérut mënuloo dem, xataa doonte am nga paas. Kon day laaj nga boole wér ak maanaam am-am. Waaye bu fa am-am newut, wér newu fa, wala ñoom ñaar ñëpp nekkuñ fa, xaj wàcc na la, comme dafa taxoog yow ba di ngay dee. Bu dee tamit lu mel ni xoor weeru koor, wér ko fa bàyyi. Waaye koo xam ne boo xooree balaa 10 heures nga daanu xëm, taxoo ko ba médecin bi xamal la ne mënuloo xoor, kooku tamit mënta xoor. Kon kooku wér ko fa bàyyi. Naka noonu lu mel ni joxe asaka, am-am moo ko fa bàyyi. Mais tey ku amul nisaab nooy mën a génnee asaka? Waaye julli nag mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne keroog ba nga ñàkkee keroog la la gën a war, keroog ba nga wéradee keroog la la gën a war. Xataa boo demoon tey sa lalu hôpital ba ñu opéré la, comme yaa ngi ànd ak sa xel rek, terewut da ngay jullee noonu ca na nga manee. Xataa boo doon mat lu dul xëf ak xippi rek nga man, waaye sa xel maa nga fa tamit, jullee xel noona ci sa xel ne yéene naa, def naa kab takbiratul ihram, jàng naa fatiha, jàng naa saar, rukkoo naa, sujjóot naa, taaya naa, sëlmal naa. Noonu ngay jullee ci sa xel ba julli ga jeex. Kon nag dama bëgg a wax ne yeneen jaamu Yàlla yépp yooya ko fi bàyyi ba mooy maanaam julli moom tënkuñ ko ca yooya. Ñeenteel bi may tëjee waar woowu nag door a dugg ci firi mi mooy ulamaaw yi dañuy wax ne sax julli moom ci boppam xeex naag ponki lislaam yëpp daan leen ba mooy li ñuy tuddee tudd baatu seede bi rek la mënta daan. Waaye julli daan na asaka, julli daan na xoor weeru koor, julli daan na tamit xaj Màkka. Fuqahaa yi d'accord nañ ne képp ku xooroon ba bëccëg jot nga bëgg a jug ngir julli tusubaar, ba nga demee rek daanu xëm, ñi seet ne kii kat dara jàppul ko dul xiif rek wala mar, kooka sharia may na ko mu naan ba mën a taxawal julli tusubaar gi. Bu demee ba koor ga passé mu fay benn fan booba. Kon nag koor gi nga doon xoor ba xegg ci tusubaar mbaa tàkkusaan, julli guñ ko war a julli ngir war koo mën a taxawal, te yow xiif teg la mënoo koo taxawal wala maanaam mar, yàq nañ ko ngir taxawal julli. Kon julli daan na maanaam xoor weeru koor. Naka noonu daan na joxe asaka. Ku dentooñ tey lu mat nisaab ci misaal, bu doon 200 ca ña jàpp ne moom la, denc ko bañ ne suba la ñu war a génnee asaka, nga toog dëkk bi di jaay ndox, robinet yëpp tëj, ñu ne ku bëgg a jàpp dañ lay jaayam ndox. Ko te yow 200 yi nga war a génnee suba rek moo fi nekk, sharia may na la nga jël ca 5 dërëm mbaa 10 dërëm mbaa 20 dem jënd ca ndox ngir taxawal jàpp ak tusubaar gi wala gu tàkkusaan gi wala gu timis gi wala gu gexe gi. Comme nag manqué na 20 mbaa 5 matatu nisaab, su boobaa nag yow dootoo génne asaka yi suba ji, mais beneen déwén la jëm gannaaw bi matee. Kon damaa bëgg a wax ne asaka juñ dencoon ren ba déwén ba mu des benn fan rek ñu waroon koo génne suba, njàppal gexe gu tey yàq na asaka jooja. Kon loolu day tekki foraay ak julli. Li ëpp ci fuqahaa yi rawatina maliki yu ne yi d'accord nañ ni kuy xaji Màkka nar caa faataale waxtu julli ci sa yoon ba doo ko mën a julli xaale, ñu ne ah jar na dem ngir sopp yonentu Yàlla Muhammad ak xiir ko tiim xabroom ba, waaye moom boo xaji wutoon tamit xamuloo ca benn bàkkaar. Kon nag julli xeex naag ponk lislaam yëpp daane leen ba mooy tudd baatu sedd bi moom mënu koo daane, ndax tur dafa takkoog boromam. Moo tax alquran ne wala zikrullahi akbar, Yàlla kat turam ba mooy li gën a màgg lépp, moo tax dara mënu koo daane. Kon nag jullee ngoog taxaw taxawaay boo xam ne nii bu rëy la, ñu war cee bàyyi xel di ko taxawu te di ko taxawal. Foor googu julli foor moo tax Yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam, digal nañu ne nañ ko taxawee. Moo tax foo jàng ci alquran mu ne wa aqimu salaata, taxawal leen julli yi. Ñaareel bi digal nañu ne nañ ko wattu, dañ koo sàgganee. Moo waral foo jàng ci alquran mu ngi jàng ne xaafizu ala salawaati. Ba tey digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma fekk nganta xamul, bu nganta xamee nga door a julli yow kenn. Moo waral foo jàng ci alquran mu ne la warka'u ma'a raaki'in. Ba tey teg digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox. Bu laab ak ndox ñàkkee ngir ak nganta, ñàkk ndox wala xam mais mënoo jëfandikoo, nga door a dem nekk tiimi.
Waaye boo amee ndox dem tiim, ngay tilimal sa bopp rek, waaye xamuloo dara. Ndax jàpp gën a wóor tiim, ndax jàpp mooy li nga ngëb, tiim nag mooy li nga tiim. Yaakaar naa nag 10 000 francs yi nga tiim, yi nga ngëb moo ko gën a wóor mooy yi nga jàpp. Moo tax Alquran ne iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Am ndax bu la ab médecin bindaloon ordonnance ne la benn suba benn ngoon, yow ngay jël yëpp di ko naan ngoon, wala nga jël yëpp di xëy di ko naan suba, ordonnance ba dana jeex te doo wér. Rawatina nag buur yi xam feebar yi, bu la bindalee ordonnance ne benn bi suba gi muy fajar, genn gi tusubaar muy zawal, genn gi tàkkusaan, su ko defee yow nga jël yëpp di ko defandoor, da nga julli ba dee te du la tere sàcc, da nga julli ba dee du la tere fen, da nga julli ba dee te du la tere maanaam jëw ak xaste, ndax jàngoro yi nekk sa yaram wi julli war koo faj, su boobaa tamit du ca mën a fajee dara. Moo tax Alquran ne inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Kon julli dañ ko sàkkal ci waxtu wa. Yàlla nag bi mu ko defee nii ci julli, nit ñi seen dëgër bopp yóbbu na leen ñi xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa santaane julli ci juróomi xanam, ñun de dégg nañ waaye ñoo lànk, julli wuñ, julli lu wuñ. Yàlla ne yéen Muhammad duhutoon seen nu ngeen mën a nga door a dem nekk yéen kay Abu Jahlin mooy seen njiit mi nga xam ne moom la Alquran doon wax ne fala sadaqa wala salla, ndax jàpp mooy li nga tiim nag mooy li nga tiim.
am mais mënoo jëfandikoo Waaye boo amee ndax yonent bi
Yaakaar naa nag 10 000 francs yi nga tiim yi nga yéen ñooñu ak Abu Jahl yéenay bokk dem safara ci degré bu ñuy tuddee saqar, muy quatrième degré.
moo waral
Moo waral boo léegi Yàlla laaj leen ne leen maa salakakum fi saqara, gaa yi ne qaalu lam naku minal musallin. Kon ku ne gaw ma julli, julli huma, safara nga jëm, yaag Abu Jahlin ci place boo xam ne mën nañu tuddee saqar, ndax safara darakaat la, gën a suufe, gën a maanaam tàng. Saqar nag mooy quatrième degré. Su ko defee nag ñi dul julli gëmuñ ko, fa lañ jëm. Ñaareel ba ñeen ngi ne ko yow Yàlla yaa santaane julli, dégg nañ ko maanaam, waaye maanaam daal gëm nañ julli waaye ñun julli wuñ. Ñee ñoom dañ ne gëmuñu julli wuñ, ñii ne ñun de gëm nañ waaye julli wuñ. Yàlla nag ne comme yéen da ngeen ne gëmu leen julli, julliwu leen, boo léegi yéen ak yahood ya muy juif ya yéen ay bokk dem safara, foofa ngeen jëm. Moo tax ñooñu ñooy ñi nga xam ne safara la ñuy dem. Ñooñu foo leen fekk ñu baax ñoo leen meññoon, mais dañoo doyloo mbaax ak ñi leen meññi, waaye jéemuñoo fàgg ak mbaax. Ndax xam nga juif yi boo leen seetee Yaquba moo leen meññi, kuy taj kuy wut mbaax ba dajeeg Yaquba mën ngaa dëpp, waaye ñoom nag dañoo doyloo mbaax ak Yaquba ga ba wutuñ ci ak mbaax dara. Kon nag ku la mën di jur te jéemoo baax ca baaxam ga, wala ku la mën di denc te jéemoo baax ca baaxam ga, boo lëgee kooku tamit du la jariñ dara, boo lëgee safara nga jëm yaag yahuud ya. Moo tax Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun, lu ca tegu adaau salaata wattabau shahawaati, fuñ jëm mu ne fa sawfa yalqawna gayyan. Kon nag ku ne gëm naa julli te doo julli mukk, safara nga jëm ci xuur wu ñuy tuddee xayu. Borom xam-xam yi firi nañ ko ne xóotaay ba picc mi dàqa naaw bu doon naaw xóotaay ba 100 000 xat du hegg maanaam ci biir xóotaay ba. Kooku Yàlla nga ko xadul ki ne gëm naa julli amee turu jullit te moom du julli mukk, kooka fa jëm. Ñetteel bi nag mooy ki ne man de gëm naa julli waaye julleem gi yëpp ngistal rek, bu ko nit ñi gisee mu julli, bu ko kenn gisul du julli. Boo ko jiitalee mu jàng saar fatiha ju rafet ak aw saar, rukkoo ba yàgg, sujjóot ya yàgg, waaye bu jullee moom kenn palab palabee julli ga def ko cobu ganaar, jonkanaayu xaj, góoru gëléem. Te ñett yooyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu ko tere ci julli. Ñooñu ba tey tamit safara lañ jëm. Moo tax moom la Alquran di wax ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mu ne yurauna naasa. Kon nag ku toll noonu tamit bu mënta dem. Kon nag ka ca des mooy ñeenteel ba, mooy ki gëm julli di sàmmuhanteeg waxtu wa, di sàmmuhanteeg laab ga, di sàmmuhanteeg mbooloo ma, di sàmmuhanteeg toroxlu ga, di sàmmuhanteeg teewlu ga. Kooka nag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitam mi ne woon def naa julli muy luy seddal sama xol. Moo waral kooka Yàlla nañu ci Yàlla boole ñu nag moom ak yonentu bi ñooy dem aljana. Moo taxoon yonentu bi nag ñoom ña Alquran di wax ne wallazina hum ala salatihim yuxaafisuun ulaika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Mooy aljana gi dàq ci aljana yi. Ba yonentu ne kuy ñaanante ci yéen aljana na ko ñaan firdawsi, ndax kat moo dàq ci aljana yi. Kon nag Yàlla nañ bokk ca xaajab ñeenteel booba nga xam ne ñoog yonentu bi ñooy bokk dem aljana ju ñuy tuddee firdawsi. Kon nag jullee ngoog làmboo ngëneel yooyu.